الحمد لله الذي هو دائم أبدا وليس لما سواه دوام. والحمد لله الذي لجلاله ولحلمه تتصاغر الأحلام. يا سيدي يا رسول الله، روحي بحبك في الضياء تهيم، والشوق مني في هواك غريم، والقلب مسرور بذكر محمد، في ذكره نور وفيه نعيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mel na ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellu seeti di nuyu askanu Sénégal yépp, jiital ko ci ñi nga xam ni ñooy suñuy kilifay diine, di leen nuyu, di sant ñépp, di gërëm ñépp, di ñaanal ñépp tawfiq ak taysiir, rawatina ñi nga xamante ni ñooy seetaan télé bi nga xam ni di seen télé, di mbokki internet yi, ñi nga xam ni ñoo koy seetaan ci télé bi, ñi nga xam ni it ñoo koy seetaan ci internet bi, ñu ngi nuyu ñépp. Tabaarakallaahu, mu mel ni it ñu dellu seeti waxtaanee ni ñu koy defee aljuma bu ne, waxtaanee ci kàddu diine, dellu siwaat ndaw ñi, dellu siwaat ñépp, ngir ñu xam it lépp lu mën di xewit ci àdduna, bu ñu delluwaatee ci alquran ak sunna, bu ñu delluwaatee ci njàngaleeb mag ñi, dinañ ko ci fekk. Mu mel ni comme ni ñuy wax ni àdduna bi moom toll na foo xamante ni bis bu ñu yewwoo it am lu xew. Semaine bu ñu mën di paase jàll ci beneen semaine, am lu ñu dëgmal lu gën a garaaw li ñu paase woon. Tabaarakallaahu, mu mel ni it ñu ngi ci semaine boobule, semaine boo xam ni bari na ay yëngu-yëngu yoo xam ni am na ko ci réew mi, lu jëm ci wàllu yëngu-yëngu violence, comme niñ ko waxee ci aljuma bi passé, yi nga xam ni mu ngi xew ci stade yi, yi nga xam ni mu ngi xew ci koñ yi, yi nga xam ni mu ngi xew ci gox-goxaan yi, yi nga xam ni it mu ngi xew ci li nga xamante ni mooy li ñu bokk ñun ñépp, muy wàllum politique. Tabaarakallaahu, mu mel ni it am beneen yëngu-yëngu boo xam ni xewati na wala amati na, gisati nañ ko ci suñu réew mi, mooy li nga xamante ni moo gën a jaaxal ñépp. Lan moo tax mënuñoo am saafara te chaque jour ñu koy gis? Mooy ndongo daara yi nga xam ni ñoo nekk ci njàng mu kawe mi di université yi. Saa su ne ñu leen di gis rek ñuy génn di ñaxtu, di jooytu, te mënuñoo gisit benn yoon loo xamante ni mooy seen saafara. Tabaarakallaahu it, foofu ñun ñëwit waxtaan ci lenn ci li nga xamante ni moom lañu suñu xel doy ak li nga xamante ni moom lañu lislaam jàngal. Moo taxit ñu jël thème bi tuddee ko li nga xam ni moom mooy alqudwatul xasana, mooy bon exemple. Nit ku ci nekk ban royukaay la war a jël ak kenn ku ci nekk kan nga war a roy. Tabaarakallaahu it ñu war a ñëw waxtaanee ci loolu ngir mën a natt suñu bopp fan lañu toll ak xew-xew yi nga xamante ni mooy am ci jamono, ci kan lay dellu ak ñan ñoo ko war a mën a saafara. Tabaarakallaahu, bu fekkee it xew-xew yi nga xamante ni mu ngi delluwaat ci ëtt bi, mu nekk ci ñaari côté. Côté bi nga xamante ni mooy ndaw ñi di étudiants yi nga xamante ni ñooy jooy seen, ñooy jooytu saa su ne, ñoom it am na lu leen war. Mu nekk it ci beneen côté ñi nga xamante ni ñoo leen jiitu di seeni njiit, ñoom it am na lu leen war. Kon mën nga ni bu ñu jëlee li nga xamante ni mooy thème bi tey di alqudwatul xasana, di royukaay bu baax wala di bon exemple, nit ku ci nekk, ñun ndaw ñi, kan lañu war a jël ñu koy roy di ko xool? Parce que nit, buñ nee nit rek ni Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kullu mawludin yuladu ala alfitra. Nee na nit rek keroog ba muy juddu, dafa juddu ba muy wàcc gane si àdduna, dara topp ko ci àdduna, indaalewul benn tolof-tolof, indaalewul benn problème, amul fenn fu mu far, amul lenn lu mu xam. Nee na daal mu ngi mel ni benn feuille blanche.
Nit mu ngi ñëw weex tàll, dara topp ko. Waaye tabaarakallaahu, ki nga xam ni mooy njëkk a def mission ci moom muy ay waajuram, di waajur wi di ki nga xamante ni mooy yaay bi ci kër gi, wala ki nga xamante ni mooy papaam. Nee na fa abawaahu yuhawwidaanihi wa yunassiraanihi wa yumajjisaanihi. Tabaarakallaahu, mu mel ni li xale bi li nekk ci moom lépp day delluwaat ci ki nga xamante ni mooy wayjur wi, ndax wayjur wi bu xale bi doonee juif, wayjur wee tax, bu xale bi doonee chrétien, wayjur wee tax, kazaalika it bu xale bi juddoo doonu julit, wayjur wee tax. Moo tax te ñaari wayjur yooyu, ki ci njëkk mooy yaay ja. Dañuy wax ni al ummu madrasatun, nee na yaay école la, te moom mooy école bi nga xamante ni moo njëkk ci ndaw. Kon yaay ji moo war a njëkk a def rôlam balaa mu koy jox mbedd mi, mbedd mi di ko jox école bi, école bi di ko jox université. Kon mel na ni coow li lépp day delluwaat ci xale bi, fi mu jaar ba yegg fa mu yegg. Moo tax ñu ni nañ ko delluwaat ci bon exemple, nañu jël royukaay yoo xamante ni royukaay yu baax lañ. Yàlla mi nga xam ni moo ñu wàcce ci kaw suuf, ñu nekk ñoo xamante ni dara topp ñu woon ba ñu ñëw. Yàlla it kenn ku ci nekk, ndax nit nit rek la, nit moom Yàlla da ko mooñaale ak roy. Amul kenn koo xamante ni yaa ngi dund ci àdduna te amoo koy roy. Moo tax Yàlla teel ñoo noppal, wax ci Alquran, ci wax ak yonent bi ni ko: yow yonent bi, ki ma la royloo mooy yonent Yàlla Ibrahim. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibrahim. Yonent bi, yow maa ngi la royloo ci ki nga xamante ni mooy yonent Yàlla Ibrahim, ndax la mu doon def neex na ma. Moom mi nga xamante ni moo doon wootee kennal Yàlla, suñu maam Ibrahim, moom mi nga xamante ni moo doon woote tawxiid. Yonent bi, Yàlla ni ko kon royal ma ki nga xamante ni mooy maam Ibrahima alayhi salaam. Yonent bi tourné ni jullit ñi: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir. Yonent bi, Yàlla tourné ni ko: ah, yéen jullit, bu yonent bi royee yonent Yàlla Ibrahim ba noppi, jullit ñi, maa ngi leen di digal ngeen royal ma ki nga xamante ni moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun li ñu njëkk a war mooy nañuy roy ki nga xamante ni mooy yonent bi. Waaye sallallahu alayhi wa sallam da di koo xamante ni njàngaleem la fi ba, njàngaleem ñan ñooñu ko jotaleel? Ñoom ñooy suñuy mag, di suñuy boroom xam-xam. Moo tax yonent bi it ni ki nga xamante ni juddu na fekkuma fi, am na lu ma fi ba, te li ma fi ba am na ku ma ko jox, am na ku ko yor koo xamante ni moo ko mën a matale, mooy suñuy mag ñi wala ñi nga xamante ni mooy boroomi xam-xam yi. Moo tax yonent bi ni kon al ulamaau warathatul anbiya. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy boroom xam-xam yi, ñoom ñoo fi wuutu ñi nga xamante ni ñooy yonent yi. Kon ñun bu ñu toogee, nañu jël exemple roy ñi nga xamante ni ñoom ñooy boroom xam-xam yi. Bu ñu jëlee ku mel ni suñu mag ñu baax ñi fii ci Sénégal, yar wi nga xamante ni moom la ñu amoon ak teggin ba, ku mel ni nga jël maam borom Touba, moom mi nga xamante ni daj na lu ne, daj na lu ne ci njàngam, bañ na sax bind na benn bataaxal ba fi jox ko ñi nga xamante ni ñooy jàng. Kon ma ni bataaxal boobu buñ ko jëlee tey jox ko ñi nga xamante ni ñooy étudiants yi, nañu delluwaat muñ, ndax maam borom Touba wax na: kun kaatiman li durri wal buusaa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallimi. Maam borom Touba wax na ci ay bayitam ni: ah, doomu aadama bi, maa ngi lay dénk, surtout nag boo nekkee, boo laxasoo sóobu ci yoonu xam-xam, boo nekkee di jàng. Ku ne xam na ni jàng metti na, ku ne xam na ni jàng bari nay tolof tolof, di nga ci daj lu ne. Ñi lay yaakaar bari na, yow it ñi nga yaakaar bari, te ñi nga yaakaar duñ la fajal say aajo. Mu ni leen bu boobaa nëbbal, kun kaatiman li durri. Boo bëggee noppalu, del nëbb li nga xamante ni moo la metti wala li nga xamante ni mooy loraange ci yow. Dee ko nëbb, del nëbb say njàqare, del nëbb say tiis tiis. Lii de boo ko defee mën nga am li nga xamante ni moom nga bëgg ci sa njàng mi, yow miy jàng. Waaye nag jàng boo xamante ni luñ la mën di def, ku la kobos nga jug ci mbedd mi, ku la laal nga génn ci mbedd mi taal yi pëna. Maam borom Tuubaa nee na kon déet, fala tukthiri shakwa fa kun mutajallidan. Nee na it bu la leeree ni ki nga xamante ni moo la war a mën a saafara, saafaraw la. Nee na kon nekkal koo xamante ni bul bari looy jàmbat, fala tukthiri shakwa. Nee na kun mutajallidan, yow mi nga xamante ni yaa nekk ci université bi di jàng, muñal, kun mutajallidan, te nga xool jël exemple ci ñi nga xamante ni ñoo la fa jiitu woon.
Am na ñu yoroon li nga yoroon ba tey nii dem nañu, ñu ngi jiite leneen. Yow nee na it muñal nga xool ci ñooñu, te ngay nëbb say naqar, nëbb say mettit, ndax Yàlla mën na ñëw, ndax inna Allaha maa sabirin. Yàlla it mu ngi ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy muñkat yi. Metti na lool nga nekk ci dëkk boo xam ni mu leer na ni da nga cee am ay àq ak yelleef te kenn joxuloo ko, metti na lool. Nee na it boo deful attention mën nga génn ci mbedd mi, ndax foofu rek nga mën a wone sa naqar. Waaye li gën mooy ki nga xamante ni muñ na. Fala tukthiri shakwa, bul di jàmbat lu bari. Kun mutajallidan hatta yazunna annaasa annaka mun'imu. Nee na it li ci gën a neex mooy nga nekk koo xamante ni da ngay muñ même boo yoru dara, ba ñi nga xamante ni ñoo dëkkandoog yow sax buñ la gisee dañuy jàpp ni yow yaa gën a tedd ñépp. Buñ la gisee dañuy jàpp ni yaa gën dàq lépp xéewal ñépp. Te Yàlla xam na ni keroog bañ lay yaakaaree loola, fekk na ñoom ñu la koy yaakaaree sax ñoo la tene, waaye keroog sa ngor nga demee. Mooy moom la Yàlla wax ni am na ñoo xam ni dañ ma neex, ndax lan moo tax ñu neex ma? Ñu ni dañoo am fayda. Yaxsibuhumul jaahilu agniya min at-taaffuf. Am na fuqaraa yoo xamante ni buñ leen gisee dañuy jàpp ni ñii ñoo yor lépp ci seen àdduna, te fekk ni yoo ñoom bu ñu tëddee seen biir kër dinañ xam ni yoruñu dara. Waaye ñoom lan moo tax nit ñi, ki nga xamante ni moo xamul day dale da koy jàppee ko am alal, ndax fayda gi mu àndal, ndax fegu gi mu àndal. Yàlla nag nee na ñoom laa yasaluna naasa, ñoom ñooy ñi nga xamante ni du ñu mus a tàllal seen loxo di ñaan. Kon tabaarakallaahu, ñuy delluwaat ci royuwaay boobu noonu nga xamante ni moom la ñu wax. Kon bu ñu royee ki nga xamante ni mooy suñu mag ñi, parce que Seydi Hadj Malick wax na jàmbat mënuñ ñàkk, waaye booy jàmbat na nga jàmbat ki nga xamante ni mooy sa borom. Fala budda min shakwa ila llahi kurbati. Mu ni mënuma ñàkk a jàmbat, waaye bu ma jàmbatee kon mu amul sikk sàkka ni kenn rek laay jàmbat samay xat-xat, mooy sama borom. Kon boo jaaxlee dellul ca ruq nga jël ñaan gi yépp delloowaat ko ki nga xamante ni mooy sa borom. Sa borom daal di lay fajal li nga xamante ni mooy sa aajo. Tabaarakallaahu, mu mel ni bu ñu juddoo comme ni ñu ko waxee dañ ñoo digal ni ñu roy, waaye nag nee nañu booy roy na nga roy koo xamante ni moo la mën a digal lu baax. Tashabbahu bil kiraami in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kiraami falaahu. Nee na dee leen ndiru ndiru lu gaa yu baax yi, dee leen ndiru ndiru lu gaa yu tedd yi, gaa yi nga xamante ni lépp lu ñu amoon joxe nañ ko ndax Yàlla rek tax. Nee na booy dem bay roy na nga roy ñooña, ndax inna tashabbuha bil kiraami falaahu. Nee na ndax jéem a ndiru ndiru lu ki nga xamante ni mooy gaa yu baax yi, gaa yu tedd yi, nee na loolu rek texe la ci àdduna, mooy yow yaa ngi ci yoon wu baax wi. Tabaarakallaahu, kon mu mel ni it comme que ñàkk roy munul nekk, foog nga roy. Kon nag tabaarakallaahu, yow miy roy xamal fi ngay teg sa tànk, te nga xam ni nee nañ la almaru maa man ahabba. Nee nañ la ëllëg yowmal qiyaama képp koo xamante ni moom nga jàpp fii ci àdduna ni moom lay roy, wala képp koo xamante ni moom nga sopp di ko roy ci diineem, nee nañu ëllëg yowmal qiyaama moom ngay àndal. Kon nag loolu rek jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax. Booy roy na nga roy ki nga xamante ni doyloo nga ko ci xam-xam, na nga roy ki nga xamante ni doyloo nga ko ci xel, na nga roy ki nga xamante ni doyloo nga ko ci teggin. Ndax dañuy wax ni am na koo xam ni bu gisee kami roy mooy kan mu ngay roy ba benn boroom koo xamante ni Yàlla na may na ko ba lu génn bees ci yére mu daal di jënd, wala lu génn bees ci oto mu daal di jënd. Yow it nga nekk ndaw ni ah man de kii rek laay roy ci àdduna. Nee na it kooku mën nga koo roy, waaye booy roy ci moom bul roy ci moom yére ya muy sol, bul roy ci moom oto ya muy jënd, waaye na nga fexe ba na nga gis ci moom jikko joo xamante ni doy na la nga roy ko ci jikko jooju. Na nga gis ci moom yar boo xamante ni doy na la nga roy ko ci yar boobu. Ndax kenn ku ci nekk sa responsabilité boo royee dina laaj nit lan moo tax nga daal di koy roy. Moo tax ñu lay wax ni Ali ibn Abi Talib daana wax ni laysa al jamaalu bi athwaabin tuzayyinuna inna al jamala jamaalu al aqli wal adabi. Ali ibn Abi Talib, Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu daana wax ni taar laysa al jamaal, nee na taar nekkul ci yëre yoo xamante ne dañ koy sol. Laysa al jamaalu bi athwaabin tuzayyinuna, yëre yoo xamante ne dañ koy sol di taaru dem fu ne, nee na loolu la ñu jàppee taar ñun ci suñu bët.
Moo tax ñun ndaw ñi, ku ñu gis ku la dàq sañse sa moroom, moom ngay roy. Waaye nag nee na innal jamala jamalul aqli wal adabi. Nee na buñ dee wax taar, ki rafet, ki nga xamante ni moo jekk, mooy ki nga xamante ni xelam jekk na. Buñ nee ki nga xam ni moo jekk, mooy ki nga xamante ni yar wa jekk na. Kon bu ñuy yar nit, bu ñuy topp kenn, nañ topp ci ki nga xamante ni yar wa jekk na, ñu daal di koy topp. Buñ nañ topp ki nga xamante ni xam-xam ba jekk na. Day wax sax ni am na ku ñu jàppee ni moom mooy jirim. Ali ibn Abi Talib, Seydina Ali ibn Abi Talib mooy wax, nee na kii ñu jàppee ni mooy jirim mooy ka nga xamante ni way juróom ba moo fi jógee. Ali ibn Abi Talib ni la: laysa al yatimu allazi qad maata waliduhu, inna al yatima yatimu al ilmi wal adabi. Nee na jirim bi ñu jàppee ki nga xamante ni moo fi ñàkk, moo ñàkk way juróom, waaye nee na kooku jàppewu ma ko comme jirim. Ñu ni ko koo jàppee comme jirim? Mu ni la ki ma jàppee comme jirim mooy ki nga xamante ni fexe na ba juddu na ba màgg, amul lenn loo xamante ni am na ko ci xam-xam, wala amul lenn loo xamante ni am na ko ci teggin. Nee na kooku laa jàppee ne mooy jirim, ndax li ëpp solo ci nit moom mooy teggin ak xam-xam, waaye fexe na ba moom ñaar yépp ñàkk na ko. Te dañuy wax ni xam-xam bu àndut ak teggin mu ngi mel ni safara soo xamante ni amul matt. Al ilmu bila adabin kan naari bila xatabin. Tabaarakallaahu, mu mel ni it am na it koo xamante ni bu juddoo rek mu ngay fexe di tiitaroo ci li nga xamante ni moom la bokk. Li indi li tax li tardement bu bari ñu ko mu ñuy sonal mooy ki nga xamante ni bu juddoo rek day tiitaroo fi nga xamante ni moom la bàyyi ko. Naam, neex na kenn ku ci nekk fi nga bokk, famille bi nga bokk, tiitaroo ko, yëkkatiwoo ko, yëkkati ko ba mu jub kaw. Waaye tabaarakallaahu, li ci ëpp solo mooy yow, est-ce que li ngay tiitaroo ca famille boobu mu ngi ci yow wala nekkul ci yow? Moo tax ngay dégg ba tey Seydina Ali di wax ni kun ibna man shi'ta waktasib adaban. Nee na doom, doonal doomi ku la neex, doonal doomi ku la neex ci àdduna, tiitarool ku la neex, waaye doon naa doomi diw wala diw laay tiitaroo te aw ma teggin, aw ma yar, amul solo. Moo tax mu ne kon kun ibna man shi'ta, li ci ëpp solo mooy waktasib adaban. Nee na it li ci ëpp solo mooy na nga fexe gañe li nga xamante ni mooy teggin, na nga fexe am li nga xamante ni moom mooy teggin, ndax yii nii boo ko ñàkkee mel na ni yow ñàkk nga lépp ci àdduna. Mu ni nag am na koo xamante ni nee na ndaw loo xamante ni day wax innal fata man yaqulu ha anaza. Am na koo xamante ni day wax ni ma, nee na ndaw dëgg dëgg dëgg, boo bëggee am ndam ci àdduna da ngay tiitaroo sa bopp, del wax maa ngi nii, lii laa am, lii laa mën. Mu ni laysa al fata man yaqulu kaana abi. Nee na nag ka ñuy tiitaroo ca pénc ma nekkul ka nga xamante ni bu toogee ca pénc ma danaan sam papa lii la woon, sam papa nii la mel, sam papa lii la am. Nee na ndaw nekkul loolu la ñuy tiitaroo ci moom. Ndaw la ñuy tiitaroo mooy koo xamante ni bu toogee danaan maa ngi nii, tàllal loxo, ñu gis ci moom loo xamante ni nit ñi mën nañ cee jàpp roy ko ci loolu. Tabaarakallaahu, mu delluwaat ba tey ci li nga xamante ni mooy xew-xewi jamono, comme ni ñu koy faral di waxee saa su ne, bu jamono demee ba metti, am na lu ko waral, mooy nit ñi am na lu ñu metti ci seen xol daal di génn. Comme ni ñu koy waxee rek sànq, mooy li nga xamante ni moo xew ci biir université yi, muy université bu Bambey di université Cheikh Anta Diop. Coow li nga xamante ni mu ngi fi am saa su ne, ñu ni lan moo ko waral? Parce que ndaw ña nga xamante ni ñoo cay nekk di jàng dafa am lu ñuy demander, mënuñu koo faj. Bu ko defee day delluwaat ca la góor ko waxoon rek: taxatil xukumatu wal xukumatu intaxat. Nee na état bi dem na ba bew, te nag état bi bu demee ba bew, nee na bisa ngi ñëw, munul ñàkk. Saa su ne ma wax ko, foog mu jàmmaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy dëkk bi, foog mu jàkkaarloog, foog mu jàmmaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndaw ñi. Ñu ni lan moo tax? Mu ni parce que massat bi kulli karamatin aadaauha. État am na fu muy toll, day fexee laal bépp dignité boo xamante ni ñu ngi ko doon denc ni fii kenn du ko laal. Ñu ni léegi état fexe na ba dugg fa ba daal di koy laal. Mooy état fexe na ba tey ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu yaakaar, bu ñu jaaxlee ñoom la ñuy dem tàllal leen loxo. État fexe na ba jiitu ñu fa, daal di leen jënd wala daal di leen jox loo xamante ni ñun mënatuñ ci ñun dara. Moo tax ngay gis ndaw ñi amatuñu ku ci ku ñu yaakaar dem jooytu fa seeni soxla ndax ñu mën leen koo fajal.
Au lieu que dañuy dem génnal seen bopp, fajal ko seen bopp. Kon nag te dëkk bu demee ba nga xamante ni amatul fu ñu mën a dajee faj fa li nga xamante ni mooy aajo yi, tabaarakallaahu, nga xam ni dëkk boobu nekkatuñ ci jàmm. Moo tax mu daan wax ni: ee yéen ñi nga xamante ni yéenay sangu lislaam, ee yéen ñi nga xamante ni yéenay biddiwi lislaam, nee na amul lu dàq lislaam buñ ko jaayul, amul lu dàq lislaam boo ko saraxewul. Nee na da nga gis koo xamante ni benn mag day wax ni di nga gis koo xamante ni kenn ëpp ko woon dignité, mais dañoo jekk saay rek dignité am ñu jënd ko ndax xaalis. Mag ma ni kenn jëndul woon dignité am, dañ faa fekkul woon dignité. Ndax dignité mooy loo xam ni buñ ko fi fekkee kenn mënu ko fee jëlee. Dignité mooy loo xamante ni kenn mënu koo changer ci yow. Tabaarakallaahu, buñ dee wax royukaay, da ngay dégg ba Serigne Cheikh di wax ni bu njëkkoon Sénégal da ngay gis képp koo xamante ni jugee na bitim réew ñëw fi rek, dañ ko daan tuddee yaaram bi. Mooy ndax xonkaay beeg moo tax ñu koy tuddee yaaram bi, ndax complexe. Nee na dem na ba philosophie boobu suñu mbokk murid yi, suñu mbokk Baay Faal yi ñoo ko fexe ba dindi ko, ba bu ñu dajeeg seen mbokk rek ñu dajeeg moom ni ko yaaram bi. Kon fexe na ba ñun suñu biir ñu fexe ba togg suñu culture bopp di ko dundal, ñun ñu royante suñu biir, ndax ñi nga xamante ni ñoom la ñu am di suñuy mag, nee nañu ñooñu rek mat nañu ay roykaay, ñooñu rek mat nañu ay delluwaay bu ñu ko defee, bu ñu ko nangoo. Ndax it li ma wax sànq ni yonent bi la ñu war a roy, te yonent bi bu ñu koy roy dañ koy roy benn ci dal ga, tasaamux ba, dañ koy roy ci dal gi, dañ koy roy tamit ci mënoon a baale bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ koy roy ci comme njiit, yow mi nga xamante ne yaa jiite nit ñi di jooy saa su ne, royal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu jekkuwaan da daan baale. Yonent bi waa ji ñëw na ko fekk mu tëdd ci suufu garab gi. Waa ji jekk saay fekk yonent bi mel ni kuy nelaw, mu tiimale ko jaasi, ni ko yaa rasula, ni ko yaa Muhammad, nee ko man yamnauka minni, kan moo mën a dox sama digganteeg yow tey? Yonent bi ca teggin ga dal ga mu ni ko Yàlla rek moo mën a dox sama digganteeg yow tey. Nee na na ko yonent bi waxee loolu rek, waa ji jaasi jamu yoroon daa di mujjee daanu ci suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di for jaasi bi tiimale ko ko, ni ko kan moo mën a dox sama digganteeg yow? Ah, waa ji ni ko maa ngi lay ñaan nga may ma jàmm, nga doxale jàmm ci man ci sama digganteeg yow. Tabaarakallaahu, yonent bi ni ko li ma lay demande rek mooy nga daal di tuub, seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Waa ji ni ko man mënumaa tuub. Yonent bi mu ni ko nag mënumaa tuub, waaye maa ngi lay seedeel ni bis ni ki tey du ma mus a xeex ak yow, te du ma mus a ànd ak képp koo xamante ni mooy xeex ak yow. Yonent bi loolu la ko waa ji wax, mu daal di koy baal, daal di koy bàyyi, mu daal di dem. Waaja ba mu yeggee ci njaboot ak ca waa këram yépp, da leen a gëmloo leen ni leen jiitu min indi xayri naas, maa ngi bàyyi ko ci ki nga xamante ni moo gën ñépp, ndax jekku woon na ma te li ma ko naroon a def dama koo naroon a rey, keroog ba mu ma jekkoo la ma baal. Kon njiit boo jekkoo del baale, njiit boo jekkoo del bàyyi, del jëllale, bul ŋànk rek tëwa ba, ndax da nga jiite kenn ku ci nekk, te ñi nga jiite bari na, façon yi wuute na, kenn ku ci nekk na muy mere, kenn ku ci nekk na muy gisee, ak kenn ku ci nekk na muy réagir. Yow nag, yow mi nga xamante ni yow la Yàlla nattoo ab njiit, yaa war di jëllale, yaa war di baale, yaa war di fàtte. Loolu lépp boo ko defee, Yàlla mën na laa suturaal ba li nga bëgg nga daal ci am ndam. Tabaarakallaahu, loolu la ñu waxoon ni nañ ko dellu siiti, indi ko, fàttalante kook mbokk yi, waxtaan seeg mbokk yi, muy li nga xamante ni moom mooy wàllu alqudwa xasana. Ndax jamono ji toll na foo xamante ni foog ndaw ñi am ku ñu roy, foog ndaw ñi am fu ñu delluwaat. Ndax dëkk boo demee ba amoo wéeruwaay, seytaane mooy mujjee doon sa wéeruwaay. Moo tax Yàlla ni laa tattabiu xutuwaati seytaan, bu leen topp mukk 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 li nga xamante ni moom la seytaane tracé. Tabaarakallaahu, nañu dellu si waat xel yi, xam ne suñu mag ñu baax ñi jàngal nañu lépp, ñu topp leen. Kon tabaarakallaahu, loolu la ñu indi woon waxtaan seeg yéen, ànd koog télé bi nga xamante ni ni ma koy waxee saa su ne, seen télé, la télé dans votre poche, télé bi nga xamante ni jawwu jeeg, jéeri jeeg, ci kaw ak ci suuf, foo mën di nekk da ngay toog fi nga toog rek, tàppe, génne sa téléphone, tàppe seen télé, seetaan lu la neex ci àdduna bi, actualité du la raw. Kon télé bi ñëw na ci moment boo xamante ni àdduna bi dañ koo soxla, ndax buñ ne mondialisation mooy àdduna bi tey benn quartier la, Kenn amul ki ku nekk boo xëyee yaa ngi xew li yaa ngi soxla luy xew bitim réew, seen télé ñëw ni la yombalal naa la ko, fi nga toog ngay toog ma jox la lépp. Kon tabaarakallaahu, daw leen gaaw yéen ñëpp ngeen bokk ci li nga xamante ni mooy seen télé, ngeen dooleel li nga xamante ni mooy seen télé, ndax ngeen mën a am ci ndam yooyu le. Tabaarakallaahu it sant ki nga xamante ni moom mooy grand Xaban Diop. Lépp luy mën di am ci seen télé moom dañ ko ciy gis, mu am ci taxawaay bu rëy. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Sant it ki nga xamante ni mooy PDG grand Thia Pro, mu gën koo ñu gën koo xam ci Thiali boobu mi nga xamante ni mooy PDG seen télé. Yàlla gën koo dëgëral, gën a yokk mën-mën bi. Tabaarakallaahu, ñu yemani foofu ba aljuma ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.